Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, rawatina diaspora bi. Tey nag ñu ngi fii ci Mbour, Petite Côte, seet ci ki nga xamante ne mooy roi des arènes deux fois, muy Bombardier, war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, fils de Double Less. Ma ànd seeg Kader, sama caméraman bu ñaawul bi, ak Assane Ndiir, suñu chauffeur bi. Kader nag duñ def dara lu dul dugg rek jéem a xool mbër mi fan la féetee, xool doomi Mbour fan la féetee, guddi guddi Mbour. Kader, topp ma ñu dem, ñu daal di xool loolu. Salaamaaleykum. Ziar.
Delloo ziar.
Ci loolu?
Maa ngi nii rek.
Ani Bombardier?
Mu ngi ci biir.
Dañuy sàcc, dañuy yoot, nga won ma ko fan la nekkee.
Mu ngi ci biir, topp ma di nga ko gis.
Nañ dem. Kader nee na ñu topp ko. Ay ca mbër. Kader ko doon laajte Faali ngoye ngi.
Mais ziar nañ.
Ziar naa la.
Mbaam nga jàmm ba.
Nii nga def?
Nii laa def, doon lay jàppale rek.
Ah, mbër, foo jëm?
Allez, bienvenue.
Mbokki internet Baol TV, comme ni ma leen ko waxee woon rek, yéen a ma ko doon laaj, moo ngi nii, le grand champion muy Bombardier, borom guddi guddi Mbuur. Balaa ma koy jox sama micro nag, damay jaajëfal Mori Fall, sama xarit bi, ndax nag tey su ma sañsee nii ba jong ma ñëw fekk bomb def vert en vert frio bu baax, tey Mori la, kenn du moom, borom Ouest Foire. Di la ñaanal jàmm, naan yàlla na yàlla wéral sa loxo. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la dalal, di la ziar bu baax, di nuyu Sénégal yëpp à travers tey Baol TV, di site boo xam ne nag vraiment yàggoon nañ bëgg a caler émission, mais yàlla tudd ko woon. Tey la ko yàlla tudd. Mais bala may sori aussi, damay féliciter bu baax sa ñaan ñi nga àndal.
Kader ak Assane.
Kader ak Assane.
Assane Ndiir.
Assane Ndiir ak Kader. Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax dal leen ak jàmm.
Macha Allah.
Di féliciter nag Assane Ndiaye bu baax, ndax waaw, bu ñu dee ba si biir dinaa wax li tax ma koy féliciter.
Bawol.
Donc maa ngi nuyu Sénégal gépp daal, di nuyu àdduna bi yëpp. Maa ngi leen di ziar bu baax.
Waaw, dañuy waxtaan ak yow ci làmb, sa carrière, waxtaan ak yow ci làmb yi nga xamante ne weesu nañ ko ak actuellement làmb yi nga dëgmal ak li nga xamante ne mooy MMA. Mais balaa ñoo dugg ci cadre yooyu yëpp, dañuy njëkkee ci barki Dembo Ndiaye, suñu papa Père Balla Gaye 1, di ko ñaanal yàlla xaree ko aljana ak mboolem ku dëddu, ak sama papa Dia. Tey nga nekk ci contrat, nekk ci combat, paa bi génn àdduna, xaaroo sarax bi, ci tàng-tàng bi nga def acte bu nice, acte noble, nga dem présenter say condoléances. Tey lan nga ñu mën a wax ak sooy jox mbëri conseil, xamal leen ne bëre ak leneen bokkul, lan nga leen wax?
Waaw Pël, loolu dama koy rafetlu, di si profité di ñaanal waay dawlu yi, ndax ñoom bu ñu jiitoo, ñun li ñu war rek mooy di leen ñaanal, parce que nag ñàkk fayda yóbbuwu leen, ñun aussi dëgër fit u defal yàlla loo xamante ni tax na mu bàyyi ñu fi amu fi. Yàlla mooy def ku matal dem, mooy dogal si ku matal rek day dem. Maa ngi ñaanal daal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo jiitu tey di waay dawlu yi, mu nekk si axlu làmb, mu nekk si milieu sport bi, maa ngi jaale ñëpp. Boo xoolee démb rek la sama mag bi am un an, muy Pape Dia. Maa ngi profité bu baax di gërëm nit ñi nga xam ñu ngi koy ñaanal ba léegi. Fàttewuñ ko ba léegi. Démb boo xoolee statut yi, message yi ma jot yëpp, vraiment daf da ngay defee daal Pape ba léegi léegi ndeysaan mu ngi fi. Kon ñu ngi gërëm ñëpp. Barki démb aussi le père Balla Gaye mii tey làqu. Ñu ngi koy ñaanal bu baax mu rëccu lim fi doon def. Ay njabootam, yàlla may leen xolu muñ. Ma ñëw nag si li nga wax, mooy que xaaruma sarax si, xaaruma yooyu yëpp, ndax père Balla dafa bokk si ñun. May gën a wax doomu aadama yi aussi ne leen bakkan dafa yemul ak dara. Làmb carrière la rek, après dafay jeex. Donc bu jeexee nag, yaag doomu aadama yéen a fi desaat dund. Kon lépp loo fi def lu ñaaw dafiy des. Loo fi def si lu rafet dafiy des.
Dëgg la.
Bi ma ko yëgee nouvelle bi, xooluma ay dama am combat ak kenn. Waaw, dama indi rek nit tey sa kilifa koo bokkal milieu bi tey moo fi jógee. Xalaatuma si dara. Noonu laa jógee directement rek dem jaale ji. Moo tax ba ma fa demee it xalaatuma ay affaire làmb ak yooyu, parce que bakkan dafa yemul ak làmb.
Dëgg la.
Di jox conseil sama rakk yi rek ne leen làmb.
Métier la rek boo xam dañ ko choisir tey, Yàlla nattu ñu koy def. Mais en dehors de làmb nag, war nañu di def lu ay gestes yu rafet, di def ay jëf yu rafet. Nga xam ne duñu ay ennemis, ay adversaire lañ pour benn dimanche, après bu jeexee rek jeex na, waaw.
Macha Allah. Ba tax na Batika ndeysaan fu mu toog nee na da lay seedal say gestes yu rafet. Xaw ma yaa ngi koy suivre.
Batika maa ngi koy suivre bu baax a baax a baax. Champion, maa ngi lay nuyu et di la wax ni nag nga dellusiwaat rek, parce que gars yi solo lañ la si làmb ji. Maa ngi lay ziar bu baax, champion.
Moom kay nee na day dellusi, waaye ay revanche am la soxla, ndax nee na mbëru maladie familiale yooyu bëggul ñu ko koy wax.
Waaw, Batika xam nga day dindi stress vraiment. Man dama koy suivre bu baax a baax, maa ngi koy suivre bu baax, di ko ñaanal rek mu dellusiwaat ak jàmm. Yàlla may ko nag ay combat, parce que genre Batika yi nit ñi dañ leen di soxla si, parce que si làmb. Parce que vraiment dañuy animer te bu ñu bëree mu neex.
Macha Allah. Mbër, léegi ñu ñëw ci carrière Bombardier. Depuis nga dooree ci bëre, lan moo la boole ak bëre, Bombardier ak làmb?
Waaw, man li ma dugal si làmb, am na côté bu ma ko doon si samay maam, mais nag ñoom jotuñu ñëw bëre Dakar. Xam nga tey jamono bi boo nee doonu naa bëre samay maam rek, donc mbër yi bëri Dakar ñoom la ñuy xam. Mais tey côté Bawol bii tey, li tax may la sawar naa tey def émission ak Bawol TV mooy man Bawol Bawol la. Ndax tey boo demee Kaba, ah, dem Sambe, dem Toubé Dieye, ah, kon foofu xam na fa famille Dia bi nekk foofu.
dem Laañaar,
Dañ fay am ay tuuru famille, chaque année dañ fay dem. Kon tey su ma defee émission ak Bawol TV wàcc na. Li ma dugal si làmb mooy Mbuur laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Ma amoon benn mbër bu fi nekkoon bu tuddoon Robert II. Robert II, génération ñoom Tafa Gueye la woon. Wala sax moo leen mag, parce que bëri na ak Tafa Gueye. Ñun ñu nekkoon ay mool di dem géej. Fi ñu doon teer ak fii Robert II doon entraîné soriwul. Donc bu ñu masaan teer rek dañuy dem foofu di entraîné, di comme xale yi ni ñuy def rek, gis benn mbër bu mag dem si moom di ko fréquenté, mujj gi virus bi dugg la. Waaw, noonu la demee, ma nekk si di si fo di ci fo, mais départ bi nag foog nga koy jëlee rek. Après ba à la fin ma dugg si mbapat yi, def si mbapat nag carrière bu yàgg.
Bu doy waar.
Soog a commencé bëri dóor. Waaw, loolu moom ma gën a dugal si làmb.
Mbapat bi maanaam toj nga ko fu ne.
Waaw, li may wax dafay am seede. Tey Gaston Mbengue may dégg, maa ngi koy nuyu au passage, Khadim Samb mu ngi fi. Somone teg nañ fa nag jamono boobu nag yombul comme nii. Ñu nekkoon presque 200 et quelques poids lourds. Jour boobu man maa jël final bi. Manga 2 mu ngi fii tey, li may wax ñoom mën nañ ko dëggal, moo nekkoon invité d'honneur bi. Année boobu la Ibou Diop jëloon drapeau chef de l'État, participé woon na, bi mu ñëwee dañ ko daan. Ba 200 et quelques lutteurs lañ. Keroog man maa bëree ba dem final jël nag bi. Maa nga woo ma di ma làkk séeréer, ma ne ko dégguma séeréer, mu ne ma noono, parce que ni nga ngemboo ak li nga takk ni ngay bëree mënoo bañ a dégg séeréer. Ma ne ko pourtant dégguma séeréer. Si la Gaston Mbengue ak Khadim Samb na ma yow foog ñu indi la Dakar, parce que vraiment gis nañ si yow qualité yoo xam te ni boo ñëwee Dakar di nga fa nekk dara. Voilà.
Mais Mais bi ngay mbapat, ban tur nga doon bindu?
si la waaw. Waaw, boobu bi may njëkk a bëree, Mbour Sëtadoo lañ ma doon tuddee. Xam nga comme Mbour dañoo mën a ay mbër yoo xamante ni ñoo déclenché ndoo. Ñoom Madiara, ñoom Soro Wade, ah, ñoom Bazoka, ñooñu ñoo nekkoon suñuy rakk. Donc quartier par quartier lañ doon bindu. Ñi dañoo dëkk Tefes, ah, ñi dëkk Ginnaaw Raay, man ma dëkk Sëtadoo. Donc lépp nag Mbour Sëtadoo lañ ma doon wax. Waaw, moo tax may njëkk a bëree Mbour Sëtadoo lañ ma tudde woon.
Mbour Sëtadoo.
Waaw, turu Bombardier mu ngi ñëwee si may bëri arène. Ki ma ko tuddee mu ngi nekk Omar, ma frère Omar Dia bi tam mu décédé. Moom moo ma ko tuddee parce que sama ñaari combat yi njëkk yëpp vraiment dama dóor gars yi dóor yu métti. Mu ne mais booy bi moom mu ngi nar a jógee Mbour ñëw di bombarder sunu booy rek. Donc sama combat ak Alioune Seye, ñu ne lañ def Bombardier, loolu mooy indi tur bi.
Alioune Seye 1 wala 2?
Alioune Seye 1.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm. D'accord, léegi nag ñu ñëw ci mbappat bi, passé nañ ko, ñëw nañ ci li nga xamante ne mooy arène. Sa premier combat arène, ndax nee nga commencement boo ci dugg foo nga koy jëlee. Ñu xëy ne la da nga war a bëri ji arène, wàccaay bi, stade bi, nan la demee ci yow ak sa entourage?
Waaw, xam nga boo bëggee bëre, bëgg a wane sa bopp, loolu foog ma fàttali ko xale yi, boo bëggee bëre foog yaa wane sa bopp, li tax nit ñi gëm la yaa koy jëf aussi. Jamono boobu bi ma demee ba mbapat mi topp ma dëgg dëgg dëgg, li may wax aussi Lamsaar, mbapatu Max Mbergane. Max a ngi fi, mbër yu bëri yu ma doon dajeen bëre ñu nga fa. Ñoom Boy Sey fekkante nañu fa, ñoom Tyson Junior, yàlla yéen dem si yàlla si, ñoom Khadim Ndiaye 2 fekkante nañ si benn mbapatu Max. Tegle naa fa lu mat ay 10 15 week-end yoo xamante ni damay ñëw Bëre lu ñu fa teg dama koy jël.
Nga yóbbu lépp.
Ñi daan seetaan Mbapatu Lamsaar, kenn ku mën a wax ni gis na ku ma fa daan amu fa. Amu fa. Kenn koo xam ni gis na fa fu fa sab ginnaaw laa su amu fa. Liñ fa tegee dama koo jël. Mbapatu Max Mbergane léegi dañ naan def su ma bu mbapat mi jeexee, dañuy fanaan kër Max, kon ne dem stade Iba Mar. Sama première wàcc Iba Mar, maa Max Mbergane a ànd. Bi ñu demee, ma ne damay maye joni joni, parce que gis naa stade bi fees te ba bëgg naa nit ñi xam ma, may dama bëgg a bëri bëri maye. Gaston woo ma, proposé ma mbër mu tuddoon Conke Sil. Conke Sil la tuddoon. Ñu ne joni joni, mu dem ba si biir ne moom bëreetul joni joni, parce que man boobu dama bëgg ñu xam ma rek. Sama premier combat Dakar, ki ma njëkk a bëri la, xaw ma ko, xaw ma. Gaston daf ma woo ne ma ndax da nga bëgg jël combat? Ma ne ko man actuellement naa bëre rek ñu xam ma. Mu ne ma am na mbër bu fi nekk Manga 3, wax ay wax. Ma ne ko daal man ku mënti doon baax na, mën naa bëre rek. Donc biir stade laa gisee Manga 3. Jamono boobu Manga 3 toll na toj dayoo boo xamante ni ñi ma àndal dañoo tiit.
Moo la ëppoon.
Fuuf jamono boobu Manga 3 moo ñu sut, moo ñu ëpp. Mais boobu man li ma gëm rek mooy naa bëre nit ñi xam ma. Bëri naa ñaari combat yoo xam ni mbër mi biir stade la ñuy gisante. Manga 3 stade laa ko gisee, Alaaji Ngeer tamit biir stade la ñuy gisante. Donc Yàlla may ma ndam si ñoom ñaar, si laa bëre grand combat.
Premier
ñaari combat spécial laa bëre. Daan bëri grand combat.
Léegi premier ndam bi noo ko dundee?
Waaw, neex na, mais ba tey tamit si ay folo woon rek, xam nga.
Lépp foo nga ko jàppee daal.
Waaw, bi may man bi may dund làmb dëgg dëgg dëgg, bi may bëri Tafa Gueye la. Waaw, mais bi may bëri ay ñoom kay rek, ay ñoom Pape Cissé, ay yooyu yëpp, boobu Pape Cissé magu Balla Boy, magu Baboy. Boobu yëpp si folo, parce que boobu dëgg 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 joxagu. Waa gëddëm dama si duggoon comme fo rek. Parce que li lay woon noonu mooy bi may bëree ak Alioune Seye, dama déposé woon ay papier pour navigation, pour dem di naviguer ji. Donc ma am embarquement, am grand combat. Ñu ne ma defal sa choix léegi, da ngay xaar combat bi, boo daanee nga continuer, soo daanoo nga dem naviguer ji. Far ma daan Alioune Seye, continuer grand combat yi.
Mu daal di neex.
Voilà.
Slogan Guddi Guddi Mbuur foofu la génne Wala?
Guddi Guddi Mbuur. Waaw, Guddi Guddi Mbuur maa ko génne parce que dama gis ni gëm-gëm bi ma amoon bi may commencé, gars yi xëcc nañ ma nag si écurie bu nekk. Mbuur mënoo fa nekk doon mbër, mënoo def lii, mënoo def lee, mais dama gëm ni tey bu ñëpp demee Dakar, si écurie Dakar day saturé. Donc man maam gëm-gëmu tey ni nit mën na dëkk fi mu dëkk, entraîner fa, préparer fa, dem bëre ji Dakar.
Ngeen boobu Mbuur.
Voilà, donc Waaw, léegi nag dañ doon wax ni booy bi moom lu mu guddi guddi rek dak Mbuur lay ñibbi.
dem bëre ji Dakar.
Waaw, looloo indi turu Guddi Guddi Mbuur.
Nga génnee Guddi Guddi Mbuur. Waaw, loolu rafet na, ñoo ko déggandoo. Léegi nag mbër, dañuy dellu ginnaaw tuuti. Fi may njëkkee mooy sa diggante ak Baboy, seen premier combat. Maanaam tolloon nga foo xam ne ci làmb, macha Allah, Bombardier, Bombardier nga doon dégg. Ba Baboy jëlee Bombardier, ñëpp naan day xaru. Làmb ji jot mu daan la. Coow li bëri torop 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 torop. Tey mun nañ xam erreur bi nga def ci combat boobu yàgg Baboy, seen premier combat?
Waaw, première erreur bi mooy joxuma ko benn cër, te loolu day dal sportif bu nekk. Boo seetee tey dama def benn trajet bu garaaw, bëreeg ñoom Zallo, Tafa Gueye, Tyson, Ibou Ndafa, Mam Njambaan. Waaw, tegle ay mbër yu garaaw, ay année yoo xamante ni kenn daanu ma. Donc biñ ma proposé Baboy, temps boobu position bi mu nekk ak bi mu nekk du benn. Vraiment dama ko sous-estimé nag, wax dëgg Yàlla dama ko xeeb si entraînement, si jox cër adversaire bi.
Ci lépp rek.
Si mystique même, an lépp dama ko xeeb. Même sama gars yi ma doon àndal dañoo xawoon nañ douté wu, parce que xam nañ ni bu ma daan préparé combat du nii laa koy préparé. Mais gis nga boo waree daanu, yooyu yëpp da nga ciy sàggan.
Nga jox ko tànk bi.
Non, joxuma ko, daf ko jël. Balla Boye Mbër mu mag la bi moom moo ñu njëkk a bëre.
Dëj la nga toog.
Donc ba bi may préparé ba ci géew bi, ñëpp dalay song lañ lay wax.
Moom kay du xaar.
Ñëpp, préparation bi ba biir làmb ji, ba ki ma mujjee waxal daf ma ni Baboy dalay song. Mais gis nga tey.
Nga jàpp ne ñemewu ko.
Bi ma waree daanu, fañ wax fa lay jaar, fa la jaar ba daan ma.
Tànk
Ma nangul ko loolu it, parce que champion bu mag la. Xaj na loolu moo nekkoon tey li ko war a taalaat si làmb. Boo seetee sax retour am, carrière bi mu defaat yëpp, sunu combat boobu moo ko may. Peut-être wërsëgam la bu mu war na lekkaat aussi.
Fekk xale bu samp, àdduna yëpp di ko waxtaanee, nga daan ko, loolu coow loolu dalay topp. Mais nag nga ñafewaat, ñëw jëlaat revanche bi. Waaf ci kawam ne doo ko ba keroog muy toog. Boobu da ngaa meroon.
Waaw, bëggoon naa combat bu gën a neex noonu sax, mais xam nga moom.
Ngeen waaf ci moom rek.
Moom xeex baag yooyu du si yàgg, moom day ñëw. Waaw, moo tax bi ma xamee ni daal kii boo fi nar a nekkaat di xeexaat jëmee suba, mën na def na mu defoon Thiès.
Waaw, mu ñëw song ma, suruxal ko. Ne comme occasion am na te bëree moom daan, boo daanee mu jeex. Voilà, ma suruxal ko, mënatul génn, ma daan ko. Waaw.
Ñu ñëw ci sa diggante yow it ak Tyson. Je pense que ci Tyson yow it la la coowu làmb gënee topp, ndax boobu moom it mu ngi fi di daan gaay Bombardier, Tyson. Saa buñ dajee rek coow li dafay bëri diggante Mbour, Kaolack, Dakar, fépp. Bombardier saa bu ñëwee rek génn. Sa diggante ak Tyson tamit lan la woon? Da ngaa xamoon saraxam?
Waaw, xam nga
Wala lan la, ci lan nga jàpp Tyson?
Xam nga, souvent boo nekkee mbër mu mag, yow ni la booy yi di xamee, ni ñu lay suivre, yow doo xamee booy yi noonu. Et ensuite boo dajeeg tey booy boo xam ne yaa ko ëpp niveau, tout le temps faveur bi si yow lay nekk, pression bi aussi si yow lay gën a nekk. Parce que dañ naan xale bu yéeg la rek. Waaw, bu la boo ko daanee ñu ne xale la, garaawul, te bu la daanee day jël succès bi nga xam ne moom nga am. Mais nag du woon ay sarax ak yooyu, gëm-gëm la woon rek, parce que dañ doon toog maak sam benn entraîneur mbay booy, ma ne ko mais kon dañ bëgg a wax Tyson moom man si Sénégal, affaire yooyu ñu si waxtaan, ma ne ko man manuma, gëm naa ne mën naa ko daan. Donc du woon mystique, du woon sarax, du woon dara, gëm-gëm la rek. Gëm-gëm ni tey kii bu ngeen bëree mën nga ko daan. Moo tax heure bu ñu ma saan daje nag, derby lay doon, choc lay doon, parce que dafa nekkoon si niveau boo xamante ni neexuloon bëreel. Coow li, ah, ngemb li, succès bi.
Mais am na jël boo xam ne nangu ko moom.
Foog nga am sañ-sañ dëgg pour mën ko affronter.
Am na seen jël boo xam ne moom nangu ko moom.
Non, loolu moom jàll na moom, xam naa la fa xew. Image yi ñu ngi fi ba léegi. Donc bu fekkee nangu na ko baax na, bu fekkee nangu ko aussi baax na, mais image moom mu ngi fi des ba léegi quoi.
Mais boobu nag moom sa bouteille dafa baaxoon ne, ndax boobu moom ñi la faraloon tarkal la.
Waaw, làmb moom, làmb noonu la, làmb xam nga mystique moom aar la ci quoi. Donc da koy décorer. Waaw, loolu moom am na solo quoi.
Macha Allah. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy Modou Lo, Balla Gaye. Ñu gis ne bi combat bi biñ koy dox da nga ne pare woo ay affaire yi kase ak genre boobu, xam naa yaa ngi waajal booy na da nga leen a nennu. Mu ñëw yaag Balla, combat bi dafa yomboon seen diggante, jël bi. Loo mën a wax ci combat boobu ak préparation bi? Ndax nee nañ boobu Balla dafa feebar bi nga koy daan. Bi nga taxawee mbër mi, sentir nga ni man ku feebar
Comme bu njëkk bi jàll na, mën nañ ci wax tuuti. Boo déggee tey commencement bi ñu naan déggoo wuñ, pare wuñu, xam nga làmb lépp calcul la. Donc Balla dafa génn nekk xale bu jàmbaare, macha Allah, def carrière bu baax. Donc daan Tyson, daan Tafa Gueye, daan Yékini. Donc même bu ñu bokk, bu ma maasewul ak ñoom it, maa ak ñoom ñoo bokk làmb ji di bëre. Ñoo ko mag. Donc man rek maa fa des. Comme man maa fa des nag, donc bala may bëre moom daf koy jar. Loolu moo taxoon ñu nekk si waxaale ba yàgg. Mais du question tamit da nga leen a xam comme ni nga koy waxee rek.
Da nga leen a nennu.
Waaw, c'est que.
Da nga leen a nennu rek, magu leen nga leen def.
Ah mais loolu la, xam nga làmb moom toujours expérience mooy def différence bi. Waaw.
Ñu dem ca diggante ak Modou Lo.
Waaw, sama digganteeg Modou Lo aussi.
Jot ngeen joxe nag boobu.
Waaw, boobu bëri nañ combat bu neex nag. Pourtant combat 7 minutes lañ bëri.
Waaw.
Combat bu intense, bu neex a neex a neex. Mais Sénégal moom li mu yàgg wax rek tey, lourd ak léger bu ñuy bëree, lourd bi chance yu ndaw la am. Chance yu ndaw mooy que xolu sénégalais moom mel noonu, day gaaw a sot. Bu différence de taille ak différence de poids amee rek, dañuy gaaw a sot. Waaw, donc boo seetee sax tem poids lourd bi li mu def duñ ko gis. Waaw, li léger bi def rek la ñuy gis. Donc c'est logique nag, loolu dama koy nangu. Mais bëri nañ daal combat boo xam ne def na 7 minutes intense, bëree feeñ na fa, condition physique feeñ na fa, lépp feeñ na fa. Mu nekk jàmbaar moom aussi. Parce que tey boo xoolee taille bi mu am di bëri poids lourd yi, bëri yu métti yooyu, nga xam ne jomam moo ko may. Kon voilà, ñu ngi koy félicité bu baax. Yàlla may ma ndam si kawam.
Kan la, Balla?
Non, dama ni Modou jàmbaar la.
Ah, Yàlla
livré na combat bu neex. Bëri nañu, jom feeñ na fa, ngor, mais man la Yàlla may ndam si kawam.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Léegi ñu ñëw ci Yaxya Jóob Yékini. Yéen ñaar tamit saa bu ngeen dajee coow li bëri. Ñu ne tey lay Bombardier di daan Yékini. Signature day neex, lépp day neex, mais bu làmb jotee daal da ngay mel ni dangaa gëlëm. Wala xaw ma moom dalaa xam te xamoo ko. Wala lan moo nekkoon seen problème yaa Yékini? Ba tax saa boo waree am rek jour boobu ngay, saa bu ñu nee tey jii Bombardier mooy yóbbu ndam li Mbuur, jour boobu ngay ñàkk combat.
Waaw, xam nga Yékini bëri na ñetti yoon.
Waaw.
Benn bi dama ko dóor si ginnaaw saako yi, mais ñaari si des daf ma daan.
Mais xam nga tamit làmb munoo daan ñëpp. Dina am mbër boo xamante ni mën nga bëree ba bàyyi, doo ko daan. Mën na la bañ a man nag. Parce que xam nga Sénégal tey boo nee diw daan na ma, daanu ma ko, mais mënuma, du neex a dégg. Xaj na jour yi ñuy tombé yëpp day nekk jouram, nga ñëw def li nga war a def yëpp. Mais Yàlla day ànd ak moom, doo ci mën dara. Donc da ngay accepter ne kii tey si sama carrière Yàlla deful ni war naa ko daan, bokk si ñi ma war a daan, kooku doo ko daan mukk. Waaw, sama diggante ak moom foofu laa ko teg. Magoon na ma nag si làmb. Moom moo ëpp expérience parce que bi muy bëri man bëréewu ma, si làmb laa ko fekk. Ni ma ko mën a waxee, xaj na tamit heure bu ñu dajee, bu ñu demee ba sa fin ba daf may nax daan ma. Waaw, te mooy li ma la wax léegi.
Comme ni ngay noggatoo gars yi moom.
Waaw, li ma la wax ne expérience dafay jouer tuuti, boo demee ba si fin bi day feeñ quoi.
Dëgg la. Nga doon roi des arènes deux fois, deux fois roi des arènes, nga war a tase ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Ñëpp ne woon tey mu dee la ñu waxoon. Lan moo ko jaral lii moom Eumeu Sène? Ñëw naa sax fii Mbour def fi reportage comme ni ma demee Pikine avant combat bi desee ay 4 jours yooyu. Ñëpp ne Bombardier mooy daan. Ngeen taxaw ci géew gi, combat bi daal nekk loo xamante ne lu gaaw la, lu doy waar. Bi combat bi jeexee ngay laajte lu xew.
Waaw, combat bu yéeme sax loolu moom, répété waat ko, combat bu yéeme la sax si man. Mais xam nga nag awma habitude ndeysaan combat bu jeex nga nekkaat di wax dara si victoire u jàmbur, parce que dañ naan day xajamal. Mais li nga wax noonu, réaction doomu aadama la, c'est humain quoi. Loolu nit la rek. Mooy tey vraiment boo bëggee dëgg-dëgg, man mosuma gëm ni combat boobu combat mooy ñàkk la. Moo tax bi ma ko ñàkk ak anam bi ma ko ñàkkee ak ni ma xalaatoon lay gën a méttee, ni ma xalaatoon xeex dina am, bëre am, yooyu yëpp am, te loolu lépp amu si. Kii coup bi fa am maa ko dóor attaqué. Xam nga fi ma bëggoon a jàpp jàppul, nga def glissé def quatre appuis. Moo tax bi ma jógee exactement dama ni ki ma àndal lu xew, lu ma daan. Mu ne ma noo daanu nga, da nga def quatre appuis. Ma ne ko ah kon alhamdulilah, nañ dem. Parce que vraiment ñëw naa ba ñibbis kër gi, mënu ma comprendre. Mais loolu nag réaction doomu aadama la, doomu aadama bu dalee sa kaw.
Bu tiit.
Bett la.
Lu la bett man.
Voilà, il faut nga def réaction boo xam ni doomu aadama la. Donc loolu la moo vraiment waaw xaw na ma bett commencement, mais bi ma ñibbisee nag xam naa ne sport la, sport moom il faut am benn vainqueur ak benn vaincu quoi. Waaw.
Nga ñibbisi après daal di ko fàtte. Gars yi nag, je pense que yaa ngi dégg loolu lu bëree bëri. Nee nañ Bombardier am na taayu bëre, Bombardier macha Allah mot na mbër, su dee doole am na ko, mais bëri bi moo xaw a des pour ñu nax la di lay daan dafay yomb sa côté. Loolu da nga koy confirmer waaw wala déet?
Non, loolu du ma confirmer. Dama la am lu ma la wax léegi si biir wax rek. Gis nga boo nekkee poids lourd, pour ñu gisee qualité bay dafay rare. Mais tey exemple laa lay jox tey, ñi ñu wax ni ñoo dàq bëre si làmb ji ñëpp la daan. Ñi dàq bëre si génération de 98 2000 ñëpp dama leen daan si bëre. Génération Zallo ku ko dàq nu bëre amu si.
Dëgg la.
Dama koo jàpp si bëre daan ko. Tafa Gueye génération yëpp moo ci mënoon. Dama ko jàpp daan ko. Bari nañu tey ñi ñuy wax tey si làmb ji, boo mënoon limal ñetti mbër ou ñeenti mbër yi ñoo xam fi dàq bëre.
Ay ceeg.
Voilà, donc dama leen a jàpp si bëre daan leen.
Ay Cech, ay Pape Cissé, Ay El Hadj Nguer.
Mais xam nga boo doonee poids lourd nag. Voilà, pour nga def tey technique bu dëgg dëgg dëgg, dañ naan loo def ñu ne doole la. Waaw, man gis naa benn combat bam bi ma ñëwee laa ko gis, dama bëreeg waa ji, xeex sa amu fa, dañu jàppante bëre, ma daan ko jël bu gaaw. Rapport am na reporter bu ne non fii dara feeñ fi, doole doo nga feeñ. Waaw, donc yooyu da nga koy accepter.
Ja ay jamono ñu doon dégg combat Bombardier Reug Reug, doon dégg combat Bombardier Eumeu Sène, nga ne woon pare nga pour may xale yi chance. Lan moo waraloon may chance bi?
Waaw, xam nga làmb moom ñett rek moo fi nekk. Da ngay bëre ak say mag, booy soog a ñëw dañ naan xale la, nga xuus bëre ak say mag. Boo déggee sax xale yi loolu la ñuy wax, na ma grand yi may chance. Loolu la ñuy wax. Boo demee ba bëre grand yooyu, tey grand nga léegi, donc léegi da nga ëlbati ko rek bëre ak say morom ñi nga fekkanteel génération. Bu Yàlla mayee nag nga am carrière bu gudd, macha Allah, forcément say rakk ngay bëreel. Donc loolu moo fi nekk si làmb. Donc Yàlla nag dimbale na ma ba am naa carrière bu gudd, macha Allah, bëri naa ak samay mag, bëri naa ak samay morom, kon il faut mu bëri ak samay rakk. Mais Reug Reug vraiment kenn mësuma démarché sax ak moom, kenn mësuma démarché yow ak Reug Reug, mais daan na wax lu bëri bëgg na bëri ak man. Man aussi pour yaatal, ku ma seet ku ma wax ma ne la bu paree rek man pare na.
Mais amul promoteur boo xam mas na ma démarché pour Reug Reug.
Ok, kenn mosu la cee woo.
Non, kenn mosuma si wax dara, mais daan na daw nag si réseaux sociaux yi, dégg naa ci lu ne. Mais vraiment kenn mosuma démarché pour Reug Reug. Waaw.
Mais dañoo jékki saay, parce que yow da nga ne woon mbër boo daan doo taxaw di tàllal say loxo. Boobu foog naa ne Balla fi ne woon.
Waaw.
Say communication ba ci communication Balla duñ ci doon dégg Bombardier. Mais affaire bi ñëw ci ñëpp surprise la, ñu ne Bombardier Balla Gaye 2 taxaw na. Du loo xamante ne nit yi dañ ko waaj par rapport ak combat yi passé, sa diggante ak Balla Gaye 2, sa diggante ak Modou Lo, ni ñu ko doon naan dafa des ak problème mu cachet la bi, jékki-jékki rek bël bal ba tàkk.
Pël yàgg pël làmb daal, yàgg naa wax ni bul la buy tourner rek, kenn mënu ko comprendre, kenn mënu ko natt aussi. Man bi saison bi tijjee, Gris lañ ma njëkk a proposé. Ñu daw quelque temps, amaatuma si yenn nouvelles yi, ñu proposé ba Eumeu Sène. Presque ñu waxoon si sax ba à 100 %, ba nga xam ni 100 % taxawoon na. Vraiment ñëpp doon wax combat bi, di ko wax, di ko wax, di ko wax, mais ñun dañu nekk si benn cercle boo xamante ni il faut ñun rek ñoo mën a daje suñu biir. Soit Balla Gaye lañ lay wax ou Eumeu Sène ou Modou Lo. Donc biñ ma proposé Balla Gaye, waxaale beeg taxawal beeg yëpp matul 3 heures de temps. Comme ni nga ko waxee, dafa bett ñu bëri. Mooy wan ni ñaan ñu bëgg bëri la ñu. Balla Gaye bëgg naa bëri ak man, man bëgg naa bëri ak moom. Moo tax wax jaag lépp matul 3 heures de temps.
Nga jox ko revanche.
Voilà, parce que tey ñu bëri Eumeu Sène lañ doon wax. Dañ jékki-jékki rek bul bi tourné, mu tourné ci Balla Gaye.
Carte gi changé.
Carte gi changé.
Waaye nag mbaa yëg nga ne ñu ngi leen di jëw, nee nañ da ngeen di combine de.
Combine pour lan?
Combine, ah, nee nañ combine bëri la de. Yaa mën a leeral loolu.
Mais combine pour lan?
Da ngay combine wala combine?
Waaw, ma ni combine pour lan? Combine kay dafa am foo koy teg.
Da ngay Combine bëre wala doo combine bëre?
Man mosuma combine te du ma combine. Non, alal boo koy lekk, alalu jàmbur dafay lew. Tey man su ma demee ba toll si làmb fu may combiner, ma bàyyi bëri, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu man sama ngor mayuma ko, xalaatuma ko.
Da ngay dem lu la loo am jël.
Ah non, man tey su ma xalaatee ni sax mënatuñ bëre, du man du ma bëre ak yow.
D'accord.
Ah.
Léegi nag boo doon jël combat, ndeysaan, sa mag, sa papa, sa xarit nga doon àndal. Ñu gis na da nga jël combat, wéet nga wéetoo, mais dañuy ne wéet nga ndax koo doon gis ba gisatoo ko, mais xëj na Yàlla lépp lu mu def rek loolu moo gën. Biñ la woowee nga war a jële ji combat bi, nga gëstu gisoo ko, sa réaction nan la def ci yow?
Waaw, dina metti, mais metti na trop. Comme ni ma ko waxee rek, Pape moom nee naa leen benn yoon laa koy jooy, dootul ñaar. Ñaanal ko rek laay def. Mais waxuma la sax làmb, làmb moo gën a tuuti sax si wéetal gi ma wéetal. Pape, li nga wax léegi dëgg la, nga ni ma sa papa, sa mag, sa xarit. Sa papa mu ngi dund, mais ñu bëri tey Pape la ñu gën a xam. Waaw, donc dañu wax ni koo xam ni yaa ngi naan sam papa bu doon dund ma def li def lii, sa taawu papa ne fa te déggoo leen ni ñaar, même bu sa papa doon dund doo ko def.
Dëgg la.
Pape nag noonu la ñu meloon, sama lépp moom la woon, lu may sama confident la woon. Lu bëri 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 dañ ci daan waxtaan, loo xam làmb ci gën a tuuti. Kon tey ma war a bëriwaat tey si làmb nii, xool gisuma Pape, dina diis lool. Mais nag da ngay am gëm-gëm ni Yàlla lu mu def rek am na lu tax. Xam ne Yàlla réserver na ma ay surprise yoo xamante ni dina tax tey ma delloo ko njukkal. Te combat bi incha Allah Yàlla mën na def daal, dinaa ko si delloo njukkal bu baax a baax, incha Allah.
Incha Allah. Mais ba tey dañuy dégg ne si say biir wax nga ne tey noo mel Pape la. Sa ba ci say communication, bu la xoolee ci bët rek da ngay xam.
Si, sama combat ak Balla Gaye bu njëkk bi ñu def signature contrat, man lu may wax dama koy sóoraal, dama koy xool. Ñu bari sax dañuy bu ñuy wax naan sa waay communication bi nangam nangam, parce que daf ma doon yedd lu bari, waxee nii bul def lii, làmb yàggul, bu fi wax nit lu ñaaw, bu ci def nit lu ñaaw, yu mel noonu. Donc bi ñuy def signature, am na benn mag mu wax si làmb ji ni mu xalaate, ma bëgg ko tontu directement, mais boo xoolee moo ma def signe ne ma nii, ne ma bul wax kii, calmer ma, après ma wàccaat.
Nga bàyyi mu
Parce que bala may wax dama koy xool. Boo seetloo sax Bécaye mu ngi ko naan Pape bàyyi ko mu wax, parce que peut-être loolu moo leen arrangé. Donc Pape daal nekkoon na koo xam ne si man vraiment pour remplacer ko du yomb. Waaw, du yomb, nañ ko ñaanal rek.
Mais ci ñi ngay àndal ñëpp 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 ñëpp, kan ngay gis ci Pape lu tuuti rek loo xamante ne dina xaw a méngoo moom?
Non, yombul moom. Pape moom ni mu doon fonctionner si àddunaam moom rek Moo ko mënoon, man moom mënuma ko. Waaw, si rassembler ay mbokk, sunu groupe WhatsApp famille Dia bi yëpp moo ko tijji. Am na sunu mbokk yoo xamante ni moo démarché ba ñu am retrouvaille. Donc yu bëri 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 moo tax remplacer ko moom du yomb. Waaw, man nga nag am ay nit, parce que am na ay xarit yoo xamante ni bokkuñu deret, mais ñoo bokk bëgg-bëgg, ñooy ànd, ñooy def lépp. Mais ku mel ni Pape moom vraiment, ah, remplacer ko moom du yomb. Déedéet.
Bombardier bëre ak Balla Gaye 2, instant bi xam nga fan la lay yóbbu? Ndax mun nañ ne instant bi yaa ngi fin de carrière. Ginnaaw bi ñu yokkee âge bi ba yóbbu ko 48 ans, tey bëre ak Balla Gaye 2, xam nga fan la lay yóbbu?
Waaw, da ngay wax ni est-ce que la dese si làmb, est-ce que xam nga lan nga si war a defaat? Non seulement waxuma la bëreeg moom fi may yóbbu, waaye dafa am lu bëri lu laxasu si combat bi te du ma ko communiquer actuellement. Bëreeg Balla Gaye fi ma mën a yóbbu bëri na. Mooy tey bu ñu nee ay 48 ans ak yokkaat yooyu, man sama part daf ci nekk. Donc nit ñi nag li tax ñu accepté yokk beeg yooyu dafa war a jaar si yow. Ñu xam ni tey 45 ans ni da siy toll am doole, da ciy toll man. Waaw, combat bi daal li si laxasu bëri na, mais pour l'instant teel na pour ma communiquer si li ma si war a wax.
Mais ah, gars yi daal ñu ngi xaar combat Balla Gaye 2 Bombardier, ñu ngi koy xaar, ndax nag tey nga daan Balla dina la gënal te dina la yóbbu fu sori. Balla daan la dalay delloowaat ci booy yi ci ginnaaw nga jëm, xam nga loolu.
Waaw, loolu moo tax ma ni la combat la bu garaaw. Man daal li may ñaan mooy mbas mi na fi jóge complètement.
Date yi génn.
Complètement. CNG joxe date yi. Ñu ñaanal Gaston Mbengue nag bu baax. Ñu ñaanal ko bu baax. Ñu ñaanal ko bu baax, ñetti yoon laa ko wax. Parce que dafa investir xaalisam si ay risques yoo xamante ni bi mu koy taxawal, fekk na mbas mi mu ngi fi.
Dëgg la.
Mais nañ ko ñaanal mbas mi jóge fii ba mu jàpp date. Combat yi mu taxawal yëpp ak yeneen combat yi promoteur yi taxawal. Date yi génn, face à face yi commencé. Ñu livré na combat bu neex boo xamante ni. Ni ko amateur yi bëgg noonu la ñu koy defalee, incha Allah.
Buñ dul fàtte daal lay doon.
Waaw, buñ dul fàtte.
Ñu def ko combat chaque année anniversaire de gars yi. Waa Balla Gaye de nee nañ buñ la daanee chaque année dañ koy féete anniversaire lay doon. Ah, yow nga sóoraale statut de. Moom it mu sóoraale statut, ku ci nekk na sóoraale statut moom mënut a ñàkk waaye.
Xam nga Xam nga bi may wax ay jamono naan làmb li tax léegi daanu metti, boobu benn ñaari télé fi nekk.
Góorgóorlu leen rek.
Boobu internet melagul léegi nii. Ma ne boo daanoo benn yoon, une semaine ngay daanu.
Léegi
Waaw, léegi nag waxuma la une semaine, mais soo moytuwul.
Léegi kay da ngay daan di daanu rek.
Soo moytu di nga daanu un mois parce que léegi.
Macha Allah. Ñu de MMA, Bombardier ak MMA, ñu gis ne nag dafa mel ni ci nga gën a concentré wu, mu ëpp xaalis.
Waaw, concentré naa si bu baax a baax, mais toujours li ma lay wax rek, bëgguma ngeen di dugg si aspect xaalis bi. Xam nga tey boo nee MMA xaalis day tax jeunes yi yëpp daw jëm côté boobu.
Day tax ñu rakkaaju.
Te duñ ko tarbiyu. Comme mu ngi mel làmbu Sénégal rek, nga tëb ni 100 millions, 150 millions. Ñu koy fayee ko bari wuñu. Du dëgg?
Waaw.
Kon da ngay tarbiyu ba ñëw. MMA dama ko yàgg bëgg, yàgg ko suivre. Am benn club bu nekk France, su may préparer combat damay dem di entraîner ak ñoom. Du dëgg?
Waaw.
Donc léegi nag loolu moo tax vraiment ma tarbiyu ko ba am si ay quelques combats. Nii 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 sax ñu ngi may proposer beneen combat.
Nii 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 nii.
Waaw.
Tey loolu léegi CNG bi, kii bi, bureau bi, noo ko gisee? Kontaan nga ci? D'après li ñu annoncé.
Waaw, kontaan gi bon mënoon ni naqari na ma parce que ki nga xamante ni moom la ñu nommé tey président CNG, man miinuma ko trop trop carrément, mais xam naa ko si milieu làmb, mais miinuma ko trop. Mais ñun ñëpp presque majorité bi tey bëggoon nañ départ Alioune Sarr, mais kon moo ko yàgg waxee rek, Alioune Sarr mérité na tey ñu defal ko benn journée, benn nuit boo xamante dañ koy sargal, parce que waxuñu nag ni dafa yàq lépp, def na fi lu bari, def na fi lu bëree bëri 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 bëri. Donc tey bu demee ba mission jeex, mu def fi 26 ans, tey il est temps ñu changer, ñu xool leneen ba xam, parce que tey mbir boo ko jiitee jiite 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 benn instant doxatul, mais da ngay xool lan moo tax doxatul. Peut-être yow sa mission moo war a jeex pour keneen ñëw jël. Donc Yàlla def na mission am jeex na, ñu ngi koy féliciter si li mu fi def. Donc di ko ñaanal mu dem noppaloog jàmm, ñu defal ko benn guddi sargal ko vraiment.
Defal ko ay décoration, monde lamb yëpp ñëw, ñu xam ne tey def na 26 ans de carrière ci CNG bi. Ki fi nekk aussi, ñu koy wax ni ko naam esprit d'ouverture, maanaam muy déglu, surtout muy déglu nit ñi, parce que monde làmb, c'est difficile nag pour nga gérer ko, mais foog ngay déglu nit ñi, lan lañ bëgg, lan la ñu bañ. Donc li ma koy wax pour l'instant mooy naam esprit dina déglu bëggi-bëggi nit ñi. Yenn yi nga xamante ne xalaatoon nañ ni moo yàq tey mandat bi fi nekkoon, mu wàññi si lu bari. Li nga xamante ne moo manqué woon, muy indiwaat ko.
Jéem a defaraat daal.
Jéem a defaraat, waaw.
Cey loolu, ñu dem nag ci 48 ans yi. Kari âge bi ñu yokk. Gis nga ne arrangé na làmb.
Si, non, man si li ma waxoon lay waxaat rek, pas pour man sax, mais man si sport yi am si monde bi, gisuma benn sport boo xamante ne dañ naan boo amee 40 ans arrêté, boo amee 45 ans arrêté. Gis nga sport boo ciy dugg, dañ naan xale nga, mën a goo ko, ngay dem ba mu yàgg ñu ne la dëgër nga, tey yaa ngi au top. Gis nga boo ko mënatul, yaay dem la nga doon def entraînement mënatoo ko, nga xam ne lii mënatoo ko.
Nga bàyyi.
Nga arrêté. Man de sama bopp laa xam, man bis bu ma demoon ba la ma doon def entraînement mënatuma ko, du ma xaar ay 45 ans, 48 ans ak 30 ans, maay arrêté sama bopp, xam ne lii mënatuma ko.
Tekki say jaaji.
Waaw.
Mais nag nee nañ nag yaa gën a mystique ci làmb ji, ay xaatim ak.
Non, su ma mystiqueoon du ma daanu.
Yooyu ah.
Su ma mystiqueoon du ma daanu.
Mais Tyson génnoon na fi naan nag jinne yi nañ ko génnee ci làmb ji, jinne.
Gis nga Non, bàyyil tooj. Gis nga man, gis nga làmb, pour man mystique yàgg naa ko wax.
Indiwoo jinne yow.
Mystique am na, mais tey dafa am position boo koy jox. Tey xam nga boo toogee ni gëwuma sëriñ, ñu gis la nga am combat sottee ko takk, dañ naan waxul dëgg. Mais tey da nga koy yóbbu quatrième position tey. Mooy il faut nga am fit, il faut nga entraîner ba taxaw, il faut nga bëgg li ngay def. Mystique ñëw nag complet, complétel la. Tey mbëri si làmb yëpp li ñu doon takk tey, bu ñu ko jëloon jox la ko nga takk ko, pour nga daan ma dafay jafe, du dëgg?
Duma ko sax.
Kon du takkaay beeg sangu bi kese mooy daan. Il faut nga gëm ko, il faut nga entraîner, il faut nga fort mentalement.
Moom kay Bu ñu ma takkaloon lépp tegal ma ay milliards, dama naan maa ngi jéggalu, maa ngi tuub tey jéggalu, nañ ma baal rek.
Voilà. Mais nag Aar la boo xamante ni vraiment dafay décorer làmb.
Dëgg la.
Mooy sotteeku yi, takk yi, daw.
Mooy charme làmb daal.
taal loolu Mooy charme bi. Waaw, bu l'heure bu ci dañee rek, charme làmb dañ na. Parce que tey MMA bi ñuy def nii amul yooyu yëpp.
Dëgg la.
Fay bu ñu nee tey la combat bi, sa adversaire ngay dem tëdd. Sol solu sa solu set, xëppoo woo ndox, takkoo dara, c'est interdit.
Sa doole daal la fay li ak.
Voilà, boo ñëwee amul comme ni ñu am fii daw dëkkante nii, da ngay ñëw rek def directement yéeg.
Tey.
Def sa combat.
Ngeen jëflante.
Génnaat, def dugg sa adversaire, sangu, dem sa yoon.
Jaay mu jeex.
Voilà, xam nga loolu peut-être ñoom seen aar loolu la laaj. Mais ñun suñu aar dafa laaj taal, sangu.
Sotteeku.
Sotteeku.
Daw.
Daw.
Tëlante fii.
Yooyu la laaj, yooyu bu si dañee rek maanaam sarmu làmb dañ Dama bëgg nag ki fi nekk biteelu 10 litres yooyu ñuy wax ak ay 5 litres, na bàyyi lépp mu ñëwaat.
Caméraman yi topp leen, ñoom Kadeer. Ngeen ñiy Arène nationale.
Taal safara yeeg yëpp nañ ko bàyyi mu ñëwaat.
Waaw, arène nationale bi tamit lan lañ fa war a kii gën a changé?
Bon, man daal li ma dégg pour l'instant mooy frais d'organisation bi moom seer na si promoteur yi, metti na. Li mu war a njëkk a def mooy ne leen ko wàññi bu baax, na wàññi frais d'organisation yi, parce que comme ni ma wax tey, arène bisu bu toll noonu tey boo ko defaree day ànd ak accompagnement. Mooy accompagnement bi mooy tey na si ñëpp yëg seen bopp. Tey buñ nee defar nañu arène nationale bu 32 milliards. Donc vraiment war nañ accompagner promoteurs yi, wàññil leen première année bi, ñu wàññil leen bu baax a baax a baax.
Ba ñu yëg ci seen bopp.
Ba ñu yëg seen bopp. Donc su ko defee nag ngay ñëwaat di yéeg ndànk-ndànk. Xam nga tey sénégalais, man maanaam naxante ak ñoom si ngay am li nga bëgg. Tey bu ñu ubbi woon arène nationale bi ne léegi frais d'organisation bi bu mosaan nekk 1 million, léegi dañ koy wàññi 500 000 première année bi. Donc promoteur dañuy am courage ñëw. Bu ñu demee deuxième année nga yokk 600 000.
Dëgg la.
Troisième année nga yokk 700, noonu ngay dem ba delloowaat ko 1 million te duñ ko yëg.
Dëgg la, merci, rafet na. Léegi nag dama lay bàyyi nga conseil say frère, say jarbaat ñi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb ji. Des fois xam nga ndog-ndog am, duñ mun a faju, di laaj ndimbal, duñ la mun a dimbale. Te xam nga tamit nit doone ko dimbaleel diw far force, ndax joxe nag day fekk mu neex borom. Mais nag boo amee loo leen di gën a ñaax, lan nga leen di wax? Donte sax Yàlla ba mu bindee yemalewul te mun tamay ñëpp, faaw am ñu doon genn wàll walaat, ñëpp bëgg nañoo doon walaat. Lan nga leen di wax ñi si jot a jàpp ci liggéey ak ñi nga xamante ne pare wuñ sax pour dem liggéey?
Li ma leen di gën a conseil, wax naa ko, dinaa ko waxati. Gis nga làmb da nga koy boole ak sa métier, ou bien sax nga jiital sa métier, làmb ñëw deuxième position. Parce que gis nga équipe yi ngay gis yëpp mën nañ doon 100 personnes, mais cinq personnes la ñuy gunge. Du ñëpp siy réussir.
Am na ñu si daj coono yu métti te Yàlla tuddul ñu war si réussir. Aussi am na taay yoo xam ne ak gabar yoo xam ne boo ko amee, kenn war la gën a xam sa bopp.
Dëgg la.
Yaa war a xamal sa bopp ne man làmb mën naa si cof rek, mais pour ma def si carrière bu yàgg day jafe. Kon sama métier du ma ko sàggane. Xale yi nañu gën a téye seen métier boole kook làmb. Aussi affaire yi nga wax noonu tey, mbëri yu bari te ñuy feebar dem ay problème ñu leen di faj ak yooyu. Làmb il faut ñu def si ay mutuelle.
Mooy dëgg de.
Mutuelle yoo xamante ni tey dañ naan mbër bu am combat dañuy dagg lii tey dugalal lu ko. Comme tey ni ñuy defee artistes yi bu ñu amee retraite, waykat yi dem di toucher dara. Pourquoi pas mbër yi mënuñu ko def? Ah, ñu protéger leen. Ubbi leen compte yoo xamante ni tey booy bër dañ la fay versel, boo demee ba màgget ngay dem di retraite di toucher dara.
Wala boo feebaree.
Boo feebaree ñu dem génne si dimbali la. Waaw, loolu mën na nekk.
Merci beaucoup mbër. Comme li ma la ko waxee rek, tey cas yu bëri jaar na fi mu métti lool, xale yi di ko souffrir, ñii Yàlla jëlee leen fi, Yàlla na leen Yàlla yërëm, muy ku ci mel ni Jules Baldé Junior. Boy Malika, sama xarit, sama doom, mu ngi nii, xaw ma yëg nga ko, xaw ma yëgoo ko, dañ ko doon agressé ci couvre-feu bi. Xam nga ne loolu métti na. Tiire la balu fetel, muy dund ak ngay dund ak moom. Amoo ku la dimbale, mënuloo sa bopp dara. Xam nga ne loolu dara gënu koo métti. Maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la ñaanal jàmm, di la wax di la bàyyiwaat ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV.
Dëgg la, loolu yëg naa ko si réseaux sociaux yi, yëg naa ko si voilà, si réseaux sociaux yi laa ko yëgee, mais ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla fëgg boppam, di jaale waat Jules Balde bu baax, di jaale aussi Papa Yade.
Papa Yade sama xarit.
Waaw. Di am na beneen boy bu tuddoon Boylo.
Boylo, waa Pikine.
Waaw, Pikine. Ñu ngi leen di jaale ñoom ñëpp, di ñaan aussi ñi nga xam ñu ngi tawat, Yàlla fëgg seen bopp. Li ma wax sànq nag si Assane, dinaa si ñëwaat, dinaa si ñëwaat tuuti. Waaw, Assane Ndiaye, maa ngi moom dañu amee ay relation yu particulières yoo xamante ni dinañu waxtaan ba jeexal, duñu tudd làmb, yeneen la ñuy waxtaanee. Donc leneen li ma ko gën a nawee mooy du complexe. Xam nga ñàkk a complexe tey mooy tey mënoon na rek jóge Bawol ñëw orienté wu ne lépp Dakar.
Seebi.
Voilà, mais tey dafay am benn image bu muy dégager, mooy que da ngay bu waxee da ngay xam ne kii Bawol Bawol la, bu jëfee nga xam ne Bawol Bawol la, mu incarné aussi affaire Bawol.
Indi situ Bawol.
Waaw, loolu laa lay bëgg a expliquer. Loolu fierté la, loolu du ñëpp ñoo koy def.
Dëgg la.
Am ñoo xamante ne dañoo am nañ sax complexe tey wax seen cosaan. Yaa comprendre moo bëgg a wax, mais moo amul complexe boobu tey moo tax mu indi site tey tudde ko Bawol TV. Donc loolu fierté la pour képp kuy Bawol Bawol, parce que man sax maa ngi ci biir, man je suis fier nekk ne Bawol Bawol laa, fu ma toog dama koy wax.
Dëgg la.
Donc kon Assane, maa ngi lay féliciter bu baax di la.
Bawol, da ngaa fier ci Bawol Bawol, waaw.
Waaw, loolu fierté la, fierté la. Donc ñu ngi ko si encouragé bu baax, di ko ñaanal. Xam nga tey mënoon na dem Dakar rek orienté wu, du sax nangu ni Bawol Bawol la, mais vraiment da ngay gis buy wax day am fierté si loolu. Loolu moom maa ngi ko si encouragé bu baax. Am na nag loo xamante ni moom xam na, xam naa su ma toogee si caméra bi moom xam na, xam naa bu ko seeraanee dina ree bay bëgg a dee.
Xamante.
Mais nañu ko dee wax jooju rek, loolu maa ngi moom la, mais maa ngi lay ziar baax.
Ñaar xam nañu waaye ñett xamuñ.
Ok.
Waaw, kon neex na. Léegi nag looy wax waa Mbour nag, looy waajalee combat bi?
Waaw, waa Mbour moom comme dab rek, maa ngi tàllal loxo ñëpp di leen wax ne am nañ combat bu mag, événement bu mag a mag a mag. Fi mu nekk li ñuy seen problème yëpp mooy date bi kañ la, foo génn date bi kañ la, date bi kañ la. Donc ñu ngi xaar rek, peut-être semaine bi incha Allah dinañ xam date bi. Bu ñu ko xamee dañ ko teel a annoncé, ñëpp yëgandoo ko, ñu préparé. Comme ni ma ko daan waxee rek, man aw ma si xàjj ak seet. Waaw, nañ ñëpp ñëw jàppale seen doom, ñu dem, Yàlla mayaat leen ndam incha Allah si kaw.
Dem stade.
2-0 incha Allah.
Changé facette 2-0.
Incha Allah rabbi.
Dégg naa da ngaa mun revanche de, waaye Balla it daa mun revanche de.
Combat bu neex lay doon. Na ko Sénégal na ko Sénégalais yi xaar.
Ñaar ñu mun
Loolu mënul ñàkk.
Ñaar ñu mun revanche. Daje ah, foofu dina neex, dina yëngu. Maa ngi lay kontaanee waat bu baax a baax, di la wax merci beaucoup, ndax ku ne xam na ne temps amul. Te instant bi wax dëgg neex Yàlla ñëpp la soxla. Mais da ngaa bàyyi sa lépp, wax dëgg neex Yàlla, toog xaar ñu. Ma la ciy kontaanee. Bu la neexoon tamit nga xeeb ñu ne doo ñu jël. Ndax ku ne xam na ne Baol TV barki démb la juddu.
Non Pël, yow aussi. Yow dama lay beral ngërëm bu baax a baax. Parce que tey jigéen nga, mais vraiment yaa ngi bay sa waar. Bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Di la encourager bu baax, parce que tey yombul nag milieu làmb nga nekk si jigéen, xam nga di si ñafe am ak ñëpp relation yu baax yu yoo xam ni jàmm la.
Dëgg la.
Moo indi lii yëpp tey. Sama digganteeg yow xeebel mënu si am.
Sama digganteeg Bawol TV, xeebeel mënu si am.
Dëgg la.
Parce que vraiment ñun mënuñu dem sans yéen, yéen aussi mënu leen dem sans ñun, parce que dañuy soxlante.
Dëgg la.
Kon diggante boo xam da ngeen a soxlante, xeebeel mënu fa am. Ñu ngi lay encouragé bu baax nga bàyyi sa yitte yow tamit, xam nga def trajet bu sori bi, ñëw pour jël ma ñu waxtaan, nga génne ci man loo xamante ne peut-être ñu bëri xamuñu ko woon wala mënuñu ko woon génne. Vraiment maa ngi lay ci encouragé bu baax, di féliciter aussi sa ñaari gars yi.
Pël daa xaw a sob.
Waaw, Pël dafa sob, moo tax looy lay lijjanti. Donc bu ñu nekkee fii, xam nga ñu gis mu rafet. Bon, am na ñu ne ci ginnaaw. Vraiment gars yi, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, vraiment, macha Allah.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Jaa ngeen jëf. Ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax. Ñi nga xamante ne ñoo ñu safoo di ñu tiitaroo mooy suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax, ndax lépp yéen la. Olof Njaay nee na nag fecc liir bu neexee yaa jaatee ca mbagg ya. Amaana tey lépp yéen la, ndax buñ fekkoon dañuy dugal du ngeen ñu xool, duñ sawar. Di jaajëfal Kader, sama caméraman bu ñaawul bi, ah, sama rakk, sama xarit, dara nan la sax ay dara karaara, kenn du yow, surtout doomu sérif bi. Di jaajëfal ki nga xamante ne mooy Assane Ndiir, suñu chauffeur bi. Yàlla na sa jàmm yàgg, doomu yaay Mbay Ndiir, ah, doomu yaay Galas. Di jaajëfal ñëpp, di gën a ñaanal nag sama doom ji, sama xarit muy Boy Malika. Yàlla na la Yàlla wéral, Yàlla kàttanal la. Nee naa la Yàlla mooy maye te Yàlla mooy faj. Yàlla na la Yàlla faj. Lu dul Yàlla rek neen la, ndax bu la leeroon ne boo génnee jour boobu ñu agressé la, sa tànk du tegu ci mbedd bi. Waaye nag lu waay muñ rek dafay jeex. Ku doon may sa bopp doo ñàkk, te ku doon bind sa bopp tamit doo juum. Yàlla na la Yàlla taxaw ci barki Seydina Muhammad. Yàlla na la Yàlla suturaal ci côté bu nekk nag. Lii maa la ko ñaanal.